ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokki jullit, seen mbokki taalibe ñoo toog ci jataay di waajal benn bis boo xam ne dañ ko fas yéene defal sunu jëwrin, sunu yaakaar tey ak ëllëg, muy Cheikh na Cheikh Ahmad al Khadim. Ñi koy taxawal nag ci ndigalul daayira Touba Treviso Xidmatul Xadim ci fédération Touba Treviso, ci njiital Sëriñ Xadim Ndiaye, waaye ci njiital Sëriñ Mahfous Fall mi nga xam ni moo jiite kuréel bi. Ñoo am mbégte tey jàkkaarloog yéen di fas yéene def benn bisub ngontul xasida loo xam ne ñu ngi ko jàpp ca Touba Ponsano ci 22 ci weeru avril wi. Ñu koy yëgal mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi. Ñuy wax yal nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, yàlla nanu ko tal. Ñu koy defal jëmm joo xam ne moo ñaanoon Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ne ko waccal maqaami maqaamal murtada anasin fii xidmatin wa kaasanin asil harani. Jëmm jooju nga xam ne itam jëpp mu ngi jëmoon ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xëpp ko li mu ko xëpp, li mu ko woy, li mu ko liggéeyal, loolu rek moo doon yitteem, loolu moo doon ab jubuwaayam. Waaye xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom subhanahu wa taala moo ko njëkk a tagg, moo ne ko wa innaka la ala xuliqin azim. Cheikh na Cheikh Ahmad al Khadim jël maanaam ay alquran boobu tagg ci xasida goo xam ne ni araf yi toll noonu la def bunt itam mooy muxaddimatul amda. Waaye may wax mbokki jullit yi, di wax mbokki taalibe yi, koy sàkku tex ak tey ak goog ëllëg, bisa ngoog boo xam ne bis bu rëy la, ndax bis boo xam ne Cheikh na Cheikh Ahmad al Khadim dafa wax ni lii ngeen di bëgg a nettali ci laa aj sama yaakaar tey ak ëllëg, waaye ci laa aj sama àjjana, waaye ci laa aj sama ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala. Waaye li ñuy wax tonu maanaam ëllëg nga ami xéewal ba feesal dellit, Cheikh na Cheikh Ahmad al Khadim nee na ci loolu laa ko aj. Nee na ngërëmul Yàlla li ñëpp bëgg it ci foofu laa ko aj, waaye nee na texe gi ñëpp bëgg ëllëg yowmal xiyaamit ci foofu laa ko teg. Ba mu waxee loolu mooy kon dafa wax ni maanaam jëmmi liggéey bi muy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam texe ak àdduna ak goog àllaaxira, waaye ngërëmul Yàlla it ci loolu la ko yaakaare.
Kon loolu mooy li nga xam ne mooy jëmmi bis bi. Ñu xam ne kon xasida la, te nee na woon saadatul muridina fi am daahil xayri mursalina. Kon nee na tex ak murid yi, tex ak murid yi mi ngi ci tagg wi ñu tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mawaahibu naafi fil madaaya saafi, waaye waxoon ne may xéewal yi nga xam ne moom la sunu borom di sotti, may yi nga xam ne du jeex te nit ñi soxla nañ ko àdduna ak àllaaxira, mi ngi woon ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la daa xëy, ci la daa gont, muy bis boo xam ne loolu moo ko yëkkati, looloo ko tax a jóg. Ñuy ñaan mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, képp ku fay ñëw nga ànd ko pas-pas te bàyyi xel barab ba, te xam ne wax joo xam ne ji nitu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo ko wax, xëpp ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xam ngeen ne waxoon na ne karaamati xattu yaddi, waaye ba mu waxee karaamati xattu yaddi daf caa teg ne bilaa xuruur, amut waru, maanaam amut benn lu ci nekk ci luy nuroog war. Waaye nag wal xattu li yaqudu afdalal burur, nee na lu gën la ca nekkit nag la doomu aadama yi xool, ñi Yàlla tànn la ñu xool ba ne lii mooy la gën. Nee na xasida yi dafa dugg ca loola, tànn ca la ca gënaat indil ko, te loola mooy li mu bindal boppam ne kon karaamati xattu yaddi bila xuruur wal xattu li yaqudu afdalal burur. Kon xam naa duñu ci sori, waaye ñu wax leen ne leen suñuy doom, suñuy jarbaat, suñuy rakk ñoo ànd ak dayra Xidmatul Xadim fédération Touba Treviso, ñu taxawal bis booba di ci woo mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bis baa ngoog, mbir mu rëy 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 la, ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jawrini Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, waaye xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy jawrini yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fépp fu ñu ko wooteel ci nettali li nga xam ne moom la taggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu bis ku Yàlla dimbale nga fekke ko te tal ko, leneen loo jàppoon war nga ko mën a bàyyi te teewe bis ba, te mën nga caa fas sa mbirum àdduna, mën nga caa fas sa mbirum àllaaxira, waaye lépp mi ngi aju ci pas-pas ba nga indaale, ndax lépp loo gis dafay am sart. Kon nañu ko sellal, lépp loo xam ne Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko, Seexal Xadim bëgg ko, nañu fexe ba bu ko fa kenn def, nañu ko jëmmal, nañu ko màggal, nañu ko sellal ci jàng alxuraan, jàng xasida, def istixfaar, salaatu ala nabi. Loola mooy li nga xam ne moom lañ woote ca bis ba, bu fa kenn indi nag leneen lu wuuteeg loolu. Kon loola ñi ngi leen koy dénk, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu fekke loonu bis boobu ci kattanu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla nañ ko fekkee jàmm te tal ko. Kon du nu guddal, dañuy jox ki nga xam ne moo yor jëwriñ yi nga xam ne moom moo jiitee kuréel yi, bu ko defee moom ngeen diglu ko, teewlu ko, bu soobee Yàlla moom it dina wax ci kaddu ñi nga xam ne ñoom la jiitu te mooy waa kuréel bi. Kon muy Sëriñ Mahfous Fall, kon ñu jox kaddu gi Sëriñ Mahfous Fall.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di ñaanal sëñ Sidi Moxtaar yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Li nga xamante ni bés bi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a woote, di ci jiital waa fédération Touba Treviso, di ko ànd ak suñu mbokk taalibe yi nekk ci gox bi yëpp, di ci jiital waa kuréel Touba Treviso ak waa Touba Ponte di Piave ak waa Touba Castelfranco ak waa Touba kuréel sëñ Massamba bu One di Fonte ak waa kuréel Touba Sacile. Ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen woo ci bés bi, di leen xamal ni bés bi seen bés la. Di leen ci woo it ñi nga xamante ni si ñooy waa daayira Soxna Jaara, di ci jiital soxna yi nga xamante ni si bu ma limee soxna Maam Bousso Ñang mi nga xam ne mooy njiitu daayira bi ak ñi ci topp ci ginnaawam ñëpp, fàttewuñ ci kenn. Ñi ngi leen di woo ci bés bi, di leen xam ne bés bi seen bés la, yéen a moom lépp, jëlaat nañ lépp teg ko seen loxo. Di woo it ñi nga xamante ne si mooy ndaw ñi nekk fii, muy sunu jakk yi ak sunu jarbaat yi waa Kanzul Muhtadin. Di leen woo ci bés bi, di leen xamal ni bés bi seen bés la, nañ ci jàpp. Amuñu leen loo xam dañ ciy dem, di leen, ñu ngi leen di xaar, di leen ci woo ñu ñëw topp suñu ginnaaw ànd ak ñun liggéey bi. Di ci woo tamit mbokki taalibe yi nekk ci gox bi yëpp, amuñ bàyyiwuñu kenn, murit yëpp koo xamante ni si ni ab taalibe nga, ñu ngi la ci woo, ak mbokki jullit yëpp ak jànkati xasida yëpp ñu ngi leen ci woo. Di leen wax ni bés bi nag mi ngi tombeek le 22 avril, ñu ngi koy defee ca Touba Ponsano. Bis bi nag soxla nañ ci loo xamante ni si lépp ku koo xamante ni si mën ngaa jàng alxuraan ak xasida, ñu ngi la ciy woo. Di ci woo mbokki taalibe yëpp, di ci laaj nag ku xam mi ngi fay ñëw nga tegoog charte yi ñi nga xamante ni si ni jiital ci ak yar ak teggin ak taalibe. Bés bi nag bés boo xamante ne maanaam ku ci nekk mën nga cee fas ni nga bëgg, comme ni ko suñ lay jox waxee. Lépp loo xamante ni si nii nit sababu na ko, bëgg na ko rek, bés bi àttan na ko. Ñi ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Di leen xamal ni nag lépp ñu ngi koy jël di ko tegaat ci turu fédération bi Touba Xidma Treviso. Ñi ngi ci woo mbokk taalibe yëpp nag.
Kon maa ngi jox sëñ Ousseynou mu leeral li nga xam ne noonu la programme bi tëddee.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar lu bëri, te di ñaan Serigne Sidi Muxtaar Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér, te liggéey bii ñuy soobu fas yéene ci liggéey Serigne Touba, bëgg cee dajeek ngërëmam, ñu am ko ci barkeb xasida yi. Xam naa fi Sëñ Mahfouz Fall daanele foofu laay sofoo rek, daal di woo mboolem tarixa yëpp yi nekk ci réew mi, di murit, di tijaan, di xaadir, di laayeen. Ñoo ngi ci woo ñëpp, di ci sof ci woote bi waa kuréelu Touba Veneto. Ñoo ngi leen ci woo tey sàkku seenu teewaay bu baax ci njàngum xasida mi. Di ci woo sunu mbokk taalibe yi nga xam ne dañoo féetewoo ci liggéey bi, muy soldaari Bàmba yi. Ñoo ngi leen ci woo di sàkku seenub teewaay bu baax ci seenub liggéey. Bu ñëwee fii incha allahu sofu ci ñi nga xam ni ñoo jiite fii liggéey bi ci daayira Xidmatul Xaddim. Ginnaaw loolu dañuy ñëw ci ni ñu yaakaar, ni ñu bëggee bis bi demee ni. Mboolem kuréel yi nga xam ne ñoom lañu àndal bis bi, di waa kuréelu Ponte di Piave, waa Nour Daarayni, waa kuréel Sëñ Masamba, ak waa kuréelu Sacile, ak waa kuréelu Treviso, ak waa kuréelu Veneto gi nga xam ne ñoo ngi leen ci woo sànq, ak waa kuréelu fédération Touba Treviso bi nga xam ni moom lañ taxawal fii ci njàngum xasida mi. Ñoo ngi leen ci woo bu baax, di ci sàkku seenu teewaay, di sàkku kenn ku nekk def ci passeef bu yaatu ci barkeb xasida yi. Ñoo ngi ci woo jàngkatu xasida yëpp, mbooleem jàngkatu xasida yëpp ñoo ngi leen ci woo. Képp koo xam ni da ngay yëkkati xasida, noo ko mën a yëkkatee, ñoo ngi la ci woo ci bis bi. Ñoo ngi ci woo waa daayira Soxna Jaara bi nga xam ne moom moo féete fii ci Touba Treviso. Ñoo ngi ci woo sunu mbokki tuutànk yi nga xam ne ñoom ñoo féete fii di ay soxna ci waa Kanzul Muhtadin, di leen wax ni bis bi seen bis la. Nañu ci doxee ni ñu yaakaaree ni ku ci doxee noonu daje ci ngërëma sëriñ bi. Di leen ko ci ñaanal baax a baax ci barke xasida yi. Bis bi nag wax nañ ni waxtu wi lay tàmbali. Salle bi bëgg nañ bu 15 heures incha allah, kuréel yëpp bëgg nañ mu fekk leen fa. Bu ko defee lu ci topp ba 15 heures et demi ñu tàmbali njàngum xasida mi ba 22 heures, 22 heures et demi. Bu ko defee ñu daal di mën a xewlu. Bu ñu xewla ba noppi mën a defar salle bi, mën koo joxe ci waxtu wi nga xam ne moom la ñu waxoon ñu joxe ko. Di wax ni salle bi ñoo ngi koy defee ci Ponzano, via Don Giuseppe Geron Cinque, Paderno di Ponzano, Treviso. Ginnaaw loolu ñoo ngi soññee ci mboolem tuut tànk yi nga xam ne ñoo nekk fii yëpp ci dëkk bi, maanaam xale yi tuut tànk bu fi nekk ñoo ngi lay woo ci bis bi, ci muy góor ak jigéen. Bu ñu ñëwee bu ko defee ñu àndandoo ñu ñëpp ci liggéey bi, kenn ku nekk fa mu mënee mu jàppee foofa ci jàng alxuraan, jàng xasida, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàpp ci liggéey bi. Ñu dajale lépp àddiyal ko Serigne Touba te fas yéene cee dajeek ngërëmam ci barkeb xasida yi. Ñoo ngi leen nuyu ñëpp te di leen ziar tey tuubaat bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen jéggul bu baax a baax, di sof suñu kaddu rek ci jëwriñ yi woote bi nga xam ne dañ koy woote, muy bisab lislaam. Ñu ciy woo mbokki julli yëpp, képp koy wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna muhammadan rasulullah, ñu ngi la ciy woo, ndax bis bi dafa nekk bis boo xam ne ndaw ñi nga xamante ñoo féete fii war na nekk ci leneen, ñoo tënk seen bopp fas yéene nekk ci diine lislaam ak liggéey Serigne Touba, tax ñu tànn bis bi jagleel ko ndaw ñi. Kon ñu ngi ciy woo ndaw ñëpp ak mag ñi, nañ ñëw jàppal leen ci ngir jëmmi Yàlla ak Serigne Touba. Kon ñu ngi ñaan Yàlla yóbbu ñu ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñu ngi siyaare ñëpp te leen jégalu. Wasalaam.
Jërëjëf. Kon bis baa ngoog, yal nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm te ñu tal ko. Ñu yokk ci waat rek di ci soññiwaat suñu tuut tànk yi, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Yal nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm te xam ne bis la boo xam ne bii bu bari xeewal la. Kon loolu ñu ngi leen koy wax, kenn ku ko dégg it nga def ci liggéey ngir jëmmi Cheikh na Cheikh Ahmad al Khadim, nga jottali ko sa moroom, ñu bokk ko taxaw te xam ne sunu njariñul àdduna ak loolu àllaaxira ci la ne. Ndax jàpp naa ne képp kuy jullit nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa jëwriñ, wala ka nga yaakaar ku mu mën di doon yonent bi la yaakaar, suñu la waxee ne la bisa ngi boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ fay tagg, moom lañ fay màggal, jàpp naa ne loo jàppoon da nga ko bàyyi. Kon bis bi dafa munta ñàkk ñu tudd ci lii, waaye bisu diine islam jépp la. Képp koo xam ne kii am nga jëwriñ te jëwriñ jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jëwriñ, Na nga xam ne bis bi sa bis la. Wax ji nag da dul mën a gudd, waaye liñ ci yéene woon ëpp na lii. Kon na ko ñëpp dégge noonu te ñëpp jàpp, kenn ku ne def seen xel ne fépp fu ñu taggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yow lañ koy taggal, yaa fa waroon na ne. Xam ngeen ne tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp jamono te fekk Seex na Seex Ahmadul Xadim, kenn ku nekk bay nga ci sa wàll. Kon loolu mooy jëmmi bis bi. Yal nañu ca Yàlla yóbbu ak jàmm, yal nañu ko tal. Ñun rawatina nag taalibey Seexul Xadim yi, na ñëpp bàyyi seen yitte, def ci seen xel, def ci seen doole, def ci seen kàttan, taxawu bis bi, te xam ne ni ma ko waxee woon, Seex na Cheikh Ahmadal Xadim liggéeyam bépp tagg yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu nañu ko xam, te mooy ni ma ko waxee woon léegi. Kon loola lu am doole la, te xam ngeen ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu baax ñi daa rawante. Seex na Cheikh Ahmadal Xadim nag da ci am cër boo xam ne bi jagle ak Yàlla sunu borom subhanahu wa taala la. Kon yàlla nañu ko fekke ak jàmm, yàlla nañu ko tal, Yàlla luñ ci yaakaar yàlla nañu sunu borom defal lu kawe njortu. Ñuy sant di gërëm di wax fii leen koy yemale, di ñaanal mbokki jullit yi ñu jàllale ko lu mu gën a jàll, lu mu gën a yaatu, bi jaay Seex na Cheikh Ahmad al Xadim. Kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm, di leen wax ihdi jami'ana siratal mustaqim wa bi sayhin kullana bila saqim laka xitaabu ya xaribu ya mujib ya man bihi la samani xayru ajib habli wa lilladina qad tahallahu biya hudan bihi li xayri natlahu iyyaka na'budu wa nasta'inu fa innaka alma'budu walmu'inu dalaltana bika alayka ya raqib ya man bihi yanhu lahu kullu naqib ya sa sirat almustaqim hab lana hudan bihi yaxbituna min qabluna subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke borom Tuuba.
ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.